Samba oh ma Samba oh, yaay ki ñuy dimbale fii ba fa.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ah, kon nag mbokki Louga, seen doom ñëwaat na, seen rakk, seen xarit Cheikh Oumar Gueye, comme niñ leen ko diggee woon, ñu lëkkaloo si ak Louga Web Média si li ñu tuddee les vérités de Cheikh Oumar. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Jot nañu remerciement yëpp ci bii passé li jàll, waaye ñu leen di wax ni daal liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun yéen rek yéen tax a jóg, askan Louga rek moo ñu tax a jóg, faruñ ci benn parti, askanu Louga rek lañ bëgg a jàppale. Loolu moo tax ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñëpp ñi nga xam ni remercier ngeen ñu ak tamit envoyé ngeen ñu ay lettres de félicitation. Ginnaaw loolu nag, dafa am xew-xew bu am yi nga xam ne nag dafa ñoo jaaxal lool, mu tukkee nag ci président Macky Sall. Président Macky Sall nag, yaakaar la Sénégal yëpp amoon ci moom. Ñetteel rek nii nag, ñëpp gis nañu ni muy doxalee wàllu éducation bi am na lu ci des. Ndax loo ci mën dégg it, monsieur le président, ñu ngi lay xamal ni jàngalekat yi ci sa njaboot lañ bokk, ni greffier yi ak gouverneur yi ak yeneen corps yi bokkee seen njaboot, jàngalekat yi ci lañ bokk. Te ñun ñëpp xam nañu ni jàngale moo yore réew. Yow mi président de la République, fàtte ni yow école publique nga jaar, CI ba terminal ba université, école privée nga jaar, ah, école publique nga jaar. Kon nag yow war ngaa delloo njukkal école publique. Lépp loo am tey jii kon Sénégal, yow ñoo la ko defal. Loolu nag war na tax nag yow nga jóg taxaw régler crise scolaire bii am, ndax crise bi kat nag, président, mi ngi bëgg a ëpp loxo. Te nag kenn yéenewu la année blanche, ndax wax dëgg Yàlla nag booba tey yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi def ay effort. Kon nag liñ lay ñaan mooy na nga woo jàngalekat yi, nga bañ a déglu ñenn ñi xam ñoo ngi lay influencer pour ngay jël yenn décisions yi nga xam ni baaxul. Woowal jàngalekat yi, nga toog nga waxtaan ak ñoom, te nga xam ni accord yi ñu signé nii, président, dige bor la. Le 14 février la ñu toogoon ak jàngalekat yi, nga xool plateforme bi, nga ne yow lii mën naa nekk. Booba tey nag ñu jox la temps. Comme que toll nañ ba heure bi na, président, li gën mooy nga woo jàngalekat yi, nga toog nga waxtaan ak ñoom. Ñun de am nañ yaakaar ci yow ni yow ni doo seetaan année blanche di am. Année blanche su amee, perte la ci gouvernement bi, perte la ci askan bi, waaye nag askanu Sénégal ñoo ci gën a jàkk. Te wax dëgg Yàlla, ñun fi mu toll ni ñun moom donc daanaka amuñu dara. Kon nag ñaanuñu Yàlla loola am. Kon nag ñu ngi lay ñaan nga gën ci bàyyi xel. Kon erreur de communication yi dem, monsieur le président de la République, ñoo ngi la koy ñaan. Bee passé it, ba nga nekkee Fatick, ba nga nekkee Kaffrine, li nga fa wax donc ci wàllu transhumance, loolu tamit, président, erreur de communication la. Yow kenn xaarul ci yow ni yow nga taxaw naan transhumance dara new ci. Yaa ma gën a xam ni transhumance dara ngi ci. Transhumance moo yàqal Ablaye Wade, transhumance moo yàqal Abdou Diouf, te soo moytul dara yàqal. Erreur de communication yooyu nag na nga ko éviter, te nga xam ni ñi la wërit waxuñu la dëgg, ñoo ngi lay yàqal. Lekk jox nga leen ñu lekk ba suur, jox nga leen ay poste de responsabilité, mais boo seetloo amul kenn ku la ciy défendre. Yow tu es seul fu mu toll nii, monsieur le président de la République. Ñun nag dañ laa yéene nga réussir, ndax loo ci mën déggit ba nga faloo ba tey, ñetti points yi ñun de remarqué nañu ni alhamdulilah am na amélioration. Impunité amatu fi, arrogance wàññeeku na, injustice moom tamit wàññeeku na. Te nag bokkoon na si les Sénégalais yi doon jooy si jamono yi si nguuru Ablaye Wade. Loolu moo taxoon, loolu moo gën a métti nit ñi. Kon nag ñu ngi lay ñaan nga gën ci góorgóorlu si sa wàllu communication, te nga fexe woo jàngalekat yi si nu mu gën a gaawee. Ginnaaw loolu, mbokki Louga it, du ñu mën a bañ a ñëwaat suñu dëkk bi, ndax ñun ginnaaw Yàlla Louga rek lañ am. Louga mooy suñu dëkk, Louga mooy suñu lépp. Ñun bañ soon Louga day mel comme Paris, te gëm nañ loolu mën na nekk. Bu ñu seetloo nag, Louga moo ëpp moodu moodu ci Sénégal. Bañ dëkk ba foo dem sax boo nee Louga laa dëkk, moodu moodu la ñuy xalaat. Louga am nañu moodu moodu, kon Louga am nañ tamit directeur port bu ñu naan Cheikh Kanté. Te ñëpp xam nañu si acte 3 de la décentralisation bi maye na ni tey jii mën nga lëkkaloog ak ñu nekk Europe pour nga fi indi ay matériel. Kon waa mairie bii nekk fi, ñu ngi leen di ñaan ngeen lëkkaloo ak moodu moodu yi nekk ci dëkk bi. Ñoom am nañ ay relation pour ñoom ñu dem Europe, donte ne dañuy may benn ambulance wala may ñu ay conteneurs yu yére wala may ñu ay conteneurs matériel, ñu yombal loolu. Bu ko defee nag loolu léegi directeur port bi léegi moom moo ci góorgóor. Waa nag Cheikh Kanté nag, yow it nag ma yow it nag jo ah, yow tamit jot na ñu wax ak yow nag. Yow it, yow Louga nga dëkk, Louga nga dëkk, yaa ko wax, say parents fii la ñu nekk. Yow it ba nga faloo, yow it gisuñ dara loo defar waa Louga.
Yow it li ñu lay ñaan, yow it nag, yow it na nga góorgóorlu. Dëgg la, Fatick mooy sa base, waaye Louga tamit xam nga de, yow it fii nga dëkk, bàyyi ñu xel. Li ñu lay ñaan mooy Moodu Moodu bu ñu lëkkaloo ak mairie bi ba dem di jëli bagage yi, yow yaay directeur port, nga dimbali ñu nga góorgóorlu ba ah nga dimbali ñu nga góorgóorlu ba bagage yi mën a dugg si jàmm. Xanaa loolu nag ngir Yàlla xanaa nag loolu moom yow la, donc yow di nga taxaw di yow, donc yow donc nga defal ko waa Louga. Kon nag tey moom ñaari point yooyu daal lañ bëggoon a développé mbokki Louga. Donc xam naa daal ñu jàppe noonu rek, donc ba dimanche prochain incha Allah. Jërëjëf.
Alalu aduna.